Seneweb TV, seneweb.com, salaamaaleykum. Am ci nañ mbégte teewaat ci chaîne bi, di kontaan bu baax a baax ci topp gi ñuy topp fépp ci àdduna bi. Seneweb, c'est le Sénégal dans le web. Tey ñu ñëwaat ak beneen daanaan boo xam ne vraiment def na lu bëri bëri ci yoon wi, di jàmbaar, di jàmbaari Serigne Touba, mais tamit di jàmbaari Serigne Fallou, Papa Wade bu Serigne Fallou. Tey moom la ñu dalal, jëm ci waajtaayu màggal gi aussi, war waxtaan ak moom par rapport ak situation bi nga xam ne ci lañ toll ak fi ñu jëm, mu di màggal Touba. Papa Wade, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw Baara, maa ngi lay delloo ziar bu baax, di nuyu ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel site bii di Seneweb, di ñaan ñëpp rek ñu daal di abonné ci chaîne bi nga xam ni lu am njëriñ rek lay dugal. Waaw, maa ngi nuyu ñi ñëpp ñoo xam ne dañuy bàyyi xel, di soppe yi fépp ñu mënta nekk, maa ngi leen di jox loxo, di leen nuyu. Di jiital ci nuyoo bi xalifa général des mourides, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi barkeb Sëriñ Tuubaa, ba lépp lu mu naam yàggalal sëriñ bi rek, suñu borom daal koy may kattan. Waaw, di am mbégte ci jàkkaarloo bi ma jàkkaarloo yow.
Ak sa mbégte partagé lay doon. Waaw, mbégte moom dafay law, mbégte wër comme ni ma koy waxee. Nga tudd ko am solo, jiital ko, mu di sëñ Mountakha Bachir.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tey jii nii yow en tant que ndaw, ndaw rek tout court, boo doon xool ci moom ci ay jikko, yan ñoo la gën a neex ci moom?
Waaw, xam nga li gën a marqué Sénégalais yëpp, monde bi sax laay wax, sëñ bi doo ko déggee ci dara, maanaam dafa xam cëram. Li gën a am solo ci nit mooy nga xam sa cër, ñu bañ di la dégg ci n'importe quelle chose, parce que boo gëmee ne da ngay dooni dara ëllëg, yow sa yoon da nga koy defar. Sëñ Mountakha, ku ne xam na ni moom yoonu bi yëpp da doon tarbiyoo ñi nga xam ne ñoo ko féete woon kilifa. Lu am solo ngoog, parce que dañuy wax ni da ngay wekk ñi nga xam ne ñoo la féete mag, daal di yërëm ñi nga xam ne ñoo la féete ndaw. Loolu lu am solo la. Ak tamit boo xalaatee ni ëllëg di nga dooni dara, di nga gën a rafetal sa comportement ak nit ñi, parce que boo xoolee lépp lu fi mënti am ci ay tiis wala bànneex, moom da ci dugal loxoom bu baax a baax. Ku ne gis na xaalis yi muy dugal ci yi nga xam ne moo fi jot a xew. Moom toogul en tant que xalifa général des mourides, dafa toog ngir ni ko am na sax ni ko gars yi di woowee. Nga xam ne carrément moom ñëpp la yilif. Day jàppale doomu aadama yi ci lépp lu ñu gis ak lu ñu gisul. Xëy na sax li gars yi gis ni moo gën a fes, waaye am na lu muy def ci biir loo xam ne ñëpp war nañ cee mën a sukkandiku.
Wallaay. Waaw, yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam.
Amiin waay.
Yàlla bàyyi ko fi.
Amiin waay, sëñ
Papa bu Sëriñ Fallou.
Ndeysaan.
Sëriñ Fallou ni mu mel.
Ndeysaan.
Ak ni mu toll, yow nga jël ko rek ne ko yaa ko moomal sa bopp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Fu tur woowu jógee?
Waaw, loolu de moom dinaa ci sawar. Xam nga sëñ Fallou, maanaam ba may nekk xale ba léegi, maanaam waxuma sax ci loo xam ne sax réalité la, maanaam gént sax bu ma mosaan gént lu raglu sax, bu ma ko tuddee gént ki day daal di arrêté ci saasi. Xam nga ku la mënal ci côté boobu ak ay yeneen mbir yoo xam ne lépp lu may dugg bu ma ko ñaanee mu daal di ma koy defal. Waaye bëgg gi nag dafa am lu ko jiitu. Xam nga dañuy nit ki doo ko bëgg ngir lim la defal wala li nga gis ci moom. Ndax bu fekkee da nga koo bëgg ngir li nga gis ci moom, boo ko gis ci moom mën nga ko bàyyi. Waaye boo ko bëggee ngir lim lay defal tamit, boo demee ba defal te loolu, da nga koy bàyyi. Nit ki da ngay bëgg te Yàlla tax. Sëñ Fallou nag dañ ko bëgg te Yàlla tax moom.
Sëñ Fallou sax du jeexal.
Wallaay ndeysaan.
Te tamit du xañ kenn.
Wallaay.
Bu la defal ba loo mënti ak loo mënti doon ak foo mënti nekk lay ko nit defal.
Moom laay wax ci sama an benn way bu ma naan sëñ Fallou ku ko am ñàkkatoo dara. Maanaam moom boo ko amee rek, parce que dafa am loo xam ne sëñ Tuubaa da ko wax ci biir ci xaside yi, maanaam jël ma def ma ci xolu képp koo xam ne dafa ñàkk ay waajuram. Sëñ Tuubaa daa wax loolu, xam nga loolu yërmande la. Waaye loolu dafa dellusiwaat ci sëñ Fallou. Sëñ Fallou boo xoolee ñëpp ko bëgg, muy jullit ak ku dul jullit, ñëpp ko daal di bëgg. Man nag moom mooy sama lépp, te fu ma ko woo daf may wuyu. Moom la yemale moo ko dara.
Ah, loolu de macha Allah.
Ndeysaan.
Waa ji moom mi ngi xewlu ci laax bi. Xam naa woo na ko ba mu jox ko Maam donc ko rus.
borom daaru. Ndeysaan, borom daaru kii mooy borom daaru, ndeysaan.
Waaw, tey jii nii ñu tàmbali, dañu tàmbale ci sëñ Fallou. Ci bégal gaa ñi nga xam ne ñuy seetaan. Parce que bëgg naa trop, parce que dafa am lu nekk ci yow. Baat bu wër, macha Allah.
Ndeysaan.
Mais su tamit njàng mu leer.
Ndeysaan.
Maanaam tey ji boo leen di gañ, yow foo mënti toll da ngay sentir sa bopp ci mbir mi. Sëñ Fallou, yàgg ngaa wax ci moom, yàgg ngaa woy ci moom. Mais tey ñu toll ci période safar. Ma bàyyi la nga demal ñu ci moom tuuti rek.
Ndeysaan.
Parce que dañuy ñamle rek.
Ak sa Ah, kon baax na.
Par une minute la ñuy ñamle rek.
Alaaji Fallu moo jaay njuréel jëndek taalube, moo bari njariñ, moo sanci nindi, waaw waaw, di def di dindi, ndeysaan. Kuréer mu gindi cey sëñ Fallu, man dama yéem, moo bari njariñ. Alaaji Fallu moo jaay njuréel jëndek taalube, moo bari njariñ.
Moo sanci Ndindi, waaw waaw, di def di dindi, ndeysaan. Kuréer mu gindi cey Sëñ Fallu, man dama yéem, moo bari njariñ. Alaaji Fallu, daram du manqué, du denc banque, moo fonk réew mi.
Waa lii daal laa def ci yàggul dara, di ci nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci internet bi. Dama ko def ci màggal gële passé, Kazu Rajab bi passé, foo tourné moom ngay dégg.
Fépp.
Xam nga son boo xam ni, parce que son bi Sëñ Bamba bëri njëriñ laa ko tuddee, daal di ci way Sëñ Tuubaa, wayaa ci Sëñ Fàllu, waaye bés bi Sëñ Fàllu ko yoonu. Waaye naa ci Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra, ñëpp yuuxu naa leen ci, waaye yuuxu bi ma yuuxu Sëñ Fàllu Kazu Rajab daa jot, ma ne xaaral ma dagg ci comme TikTok, daal di koy dugal. Ma dugal ko ba léegi si nii am na ñu bëri ñoo xam ne xam nañ ma à cause de ça.
Man loolu laa la xamee.
Xam ngeen ne moom moo Xam ngeen kon mooy sama xarit Sëñ Fallu. Waaw, moo tax.
Moo bëri njëriñ.
Moo bëri njëriñ.
Mooy def di dindi. Kuréel mu gindi.
Wallaahi.
Moo jaay Njureel.
njureel. Jënd ak taalibe.
Lan nga bëgg a wax foofu?
Waaw, xam nga maanaam Sëñ Tuubaa dani fii li fi nekk mayewul, day jaay.
Waaw.
Léegi moom mu jaay njureelam jënd ak taalibe, ndax taalibe moom ku ne xam na ne yoon bi moom ab taalibe moo ko lal. Maanaam nit ki boo bëggee jariñu ci moom da ngay tarbiyu. Sëñ Fallu nag dafa jaay njureelam, ku ne xam ne Sëñ Tuubaa jur la, loolu dafa foor, waaye moom da koo jaay fas yéene doon taalibe ngir liggéeyal Sëñ Bamba. Te nag lu doy war laa lay wax, Sëñ Fallu boo xoolee yi gën a marqué ci yoon bi bokk na ci ñu ko def, moo woote màggal gi. Sëñ Tuubaa màggal gi da koo digle fu waaye mën a ne. Sëñ Fallu ni nit ki boo koy sant la Yàlla la nga koy indi ci dëkk bu gën a bëgg, muy Touba.
Touba.
Mu woote ko ba pare, jumaa ji tamit mu yeggale ko. Xoolal ñaar yooyu ñoo gën a marqué ci yoon bi, jumaa ji ak màggal Touba. Kon xam nga Sëñ Fallu kon Waaw, kenn du moom.
kenn du moom.
Jaay na njureelam, waaye def na li nga xam ni ku jaay njureelam moo la war a def, muy wane na taali gu ma sëkk. Lépp lu Sëñ Tuubaa musaan bëgg dese daan taxaw te bëgg ko lool. Mus na ñëw toog xutba, gaa yi jàpp lu nekk lay wax, mu ni wax ji kat du gudd du gàtt, ñaari baat kese la, suñu waa ji ñëpp ko bëgg, ñun rek ñoo ko am, wasalaam. Xam nga loolu da doy war.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Suñu waa ji ñëpp ko bëgg.
Wallaay.
Waaye ñun rek Maanaam ñun ñooñ noonu, ñun ñëpp la.
ñun rek ñoo ko am, wasalaam. Waaw.
Ñu ni Sénégal la, ñu ni Afrique la, ñu ni àdduna la.
Voilà.
Ñu xool nga nekk koo xam ne chanteur religieux nga quoi. Ñu commencé bëri ci réew mi.
Ndeysaan.
Ku ci nekk ak na nga koy defee, ku ci nekk na nga ko mënee. Mais yow dañu sentir benn naturel buy génn. Maanaam booy way dañu xam ne kii autotunul, raxul dara ci voix bi, baat bu baax la. Loolu fan la jóge?
Waaw, man nag xam nga mbir mi dafa am loo xam ne bu fekkee da nga bëgg a percer, bul xool fi ñëpp jaar nga jaar fa. Da ngay jéem a jaar ci yoon boo xam ne surtout nag gëm-gëm moo koy jiital. Ndax booy def dara pour essayer, maanaam mën naa ni doo sori, mais da ngay def dara ba pare teg ko fu leer, parce que man lii moo ciy dugg damaa leer ni carrément lii may def ak bi ci war dinaa ko jox. Maanaam son bu fekkee da nga koo def daal di ci modifier sa voix, bis dina ñëw di nga am programme en live yu mel nii. Boo yuuxoo gars yi di ñaan li nga commandé ak li ñu la livré, c'est pas la même chose. Loolu laay bañ. Waaw, man nag sama baat depuis xale ba léegi nii laa yàgg di jàngee, te xam naa ni way bi may way dama koy répété bu baax a baax a baax balaa may génn. Parce que guddi gi bu ñëpp di nelaw, man li may gën a focaliser wu mooy ma façon de chanter. Waaw, ci voix bi.
Da ngay dem géejam déet?
Non, man du ma dem géej, du ma dem géej, waaye damay compétir. Ni nga waxee, man damay tëju di jàng di yuuxu. Waaw, parce que moom saa su nekk man ci lay dëkk, du ma xaar ba programme ma soog a jàng. Waaye saa su nekk maa ngi jéem a créer air. Fi mu toll nii fa fu ñu mënti tëj, bu ñu ma jëndaloo n'importe quel air mën naa ko génne, parce que sama portable li ma ci nekk ci répertoire ki xamante.
Yow dooy faral di jël ay instruments di koy booleeg say kii?
Waaw, man nag comme lépp par
À part sabar yeeg, à part xiin yeeg yooyu noonu.
Waaw, man nag comme lu nekk ak dama koy def par étape quoi. Instant bi que parce que dañoo bëgg a wane nit ñi ñun dañoo polyvalent, côté yëpp lañ mënee. Loolu dina ñëw ci suñu woy, waaye dafa am ay répertoire boo xam ne dañu ko bind. Mën naa ne li gars yi di dégg ni ba tax ñu xam ñu lii des moo gën a bëri 100 000 yoon, te yooyu yëpp yi nga wax ni dina ci bokkaale incha Allah.
Ndeysaan. Sànq bi ñuy tàmbali da ngaa wax koo xam ne dafa di ñun. Waaw, ñun bu ñu seetoo dañuy gis suñu bopp ci moom. Mu ñuy diggal lu dul njëriñ.
Ndeysaan.
Maanaam que moom mbégteem bi gën a yaatu mooy que ndaw ñi réussir, ndaw yi Sénégal.
Surtout loolu.
Mu di maam Thierno Birahim Ndaamal Fati.
Ndeysaan.
Ba ca Sikori ñun ñu war faa màggali ji. Nga tudd ko sànq, man du ma la wax loo ci moom, dama lay bàyyi nga woyal ma ci moom. Parce que bëri nañu bëree bëri buñ defaroo, c'est grâce à lui. Donc mu di maam Thierno Birahim, ñu bàyyi la nga demoon ci moom, Ndaamal Fati.
Waaw, ko defee way bi nag may way sama way bi ma way sànq ba ma ko woyee mu def cartonné, ma dem seeti ko. Gars yi ni ma li nga way de dañoo bëgg nga way ko ci borom daaru, mu dégg ko moom.
Te ba mu ko déggoo da ko rafetlu. Moom laay may waa Seneweb laa ko may bii.
Ci ñu dem.
Xam Cerno jot na te wax ja siw na, Tuuba ki daaro moo bari njariñ. Xam Cerno jot na, xam Cerno jot na te wax ja siw na, moo bari njariñ. Murit bi déglul, tijaan bi déglul, ñu dem ba daaro moo bari njariñ. Cerno di Bamba, di rakki Bamba, te mooy xolam ba moo bari njariñ. Yaa njëkk a dem Ndar, waaw waaw, ca kër borom Ndar, ndeysaan. Bilaahi yaay ganu cey Mam Cerno, man dama yee moo bari njariñ. Kuñ tudde Cerno, yow doo commo, nee leen ma juumo, moo bari njariñ. Bu Bamba soxla, waaw waaw, yow lan fa wóolo, ndeysaan. Yàlla la wóolu cey borom daaro, man dama yee moo bari njariñ.
Kasa, ah, Bilal alma junni, Bilal alma junni ma jox ko. Macha Allah, ñuy xool que ni da nga am facilité teg teggi dëpp tippi way yeeg yooyu noonu, ce qui est très rare nag ci artiste.
Waaw, man nag ba ma duggee ci mbir mi dama opté ni lépp lu ma jénnee sama heure bopp lay nekk, maanaam lépp lu may def sama produit lay nekk. Comme li ma la wax rek, man guddi gi ba ma duggee ci mbir mi ba léegi dama ni guddi moom nelaw guddi moom noppi naa ko def. Guddi liggéey lay nekk, maanaam mën naa ne samay tëdd tuuti daal di jóg, tëdd tuuti jóg, lu ñëw rek ma daal di enregistré. Am na yoo xam ne bu ma la ko wanee sama portable da nga naan lii nit nu mu ci mën a defee son, te bu ma ko tijjee rek son yi bëri laa ci mën a def. Loolu nag mën naa ni li Sëñ Abdou Lahad waxoon, jàmbaar amul ku ñu dimbali moo am. Ki nga xam ne moom la ñuy liggéeyal moom mbiram boo ci nekkee te sellal ko, jox ko àq bi war, lii ñëw doo xam fi muy jóge. Air yi ñëw nii man parfois ma déglu sax parfois daal di jooy, parce que yow doo xam lii fu mu jógee, te da doon loo xam say produit bopp la, nga xam ne lii Waaw, mu lay jooyloo, daf may jooyloo yenn saa yi, ndax affaire da la kii après ni ngay kiiwee yëpp yaa koy programmé, awu beeg fii ni nga koy yëkkatee, fii ni nga koy kii, te lépp facilité lay ñëwee ci yow.
mu lay jooyloo. Macha Allah.
Waaw.
Bi vidéo bi nga mujjee génne, gis nañ succès bi mu nekk di am. Mi ngi ci plus de 27 000 vues.
Ndeysaan, wallaay wallaay.
Même pas un mois.
Wallaay.
Ci
Même pas une semaine.
Même pas une semaine, gis nga. Xaaroon nga ko ci wala?
Waaw, vidéo bi nag xaaroon naa ko ci, ndax comme li ñuy wax maanaam nit ki booy liggéey dara boo ci sonnee ñu naan coono du réer borom. Maanaam mbir mi nag xëy na nag gënoon na metti nii sax, ndax suñ première clip bi ñuy def ñoo dugg ci dëkk bi fu nekk ñu dem fa. Son yi bañ koy bind amoon nañ, ñàkkoon nañ doole ngir dem dugal ko studio, waaye bii nii boo xoolee metti na, mettiwul, metti na ci bëgg clip bu am qualité. Ndax nit ki looy gën a dem ba gars yi di la xam na nga war di def qualité. Côté boobu moom metti na, waaye dama ni lépp lu ci war dinaa ko def ngir mu jur dara ëllëg, moo tax lii du ma bett. Waaw.
Mais yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax a baax par rapport ak programme yeeg yooyu noonu.
Waaw.
Cher da naa nag ni ngeen aaye noonu ngeen chéré mbir.
Waaw, loolu de moom xam nga parfois dafa am loo xam ne Surtout loolu, maanaam gis nga nga nekk ci dara nit di la xool di la yërëm, du yoon, waxuma la ak lii ñu nekk.
daa war a cher sax li ngeen yor a wóor.
Xam nga bu fekkee da ngay jàng di laaj ay cachet, di nga nekk ci condition bu normal, di nga dem ba boo nekkee ma kenn du la yërëm. Mais bu fekkee da ngay jàng ni pour la forme wala ñenn ñi ni ñu koy defee, tudduma ñëpp, mooy ñi dem di kaaye, te ñun li ñuy def bokkul ak loolu.
Non.
Pas woyaan, lii du woyaan, li liggéeyal Sëñ Tuubaa la. Maanaam da ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye tamit gars yi nit ki boo leen yombalee dara duñu xam valeur bi. Dañuy teg ci condition yi normal, booy dem ñu jox la transport bu doy sëkk, jox la avance, nga ñëw jàng, ñu delloo la sa li nga xam ne moo des ci reliquat.
Bu seen xol seddee comme que ñun ndaje murit day am daanu ñu daanu dugalaat fa leneen.
Yenn saa yi kay ñu jox la loo xam ne taxi doo waxaale taxi, da ngay ñëw rek arrêté lu day nga dugg.
Fayu ñu la ko Wala li la jox loo xam ne wax bokkul ak cachet bi sax, day gën a fort cachet bi.
Wallaahi yenn saa dañuy kii pare daal di jooy xeeb loolu ñu la jox, te dañoo jox loo xam ne yow mën nga cee kii semaine bi yëpp.
Ndeysaan.
Nga xam ne moom loolu tamit comme li ma la wax rek, nit ki lépp looy nekk, en plus tamit di lancer message. Nit ñi bu ñuy def Sëñ Tuubaa tax ñuy def.
Képp.
Bépp jàngkat boo xam ni gars yi ñu ngi def ci yow dara, na ngeen sàmm seen image ba ëllëg duñ la gis ci yenn choses yi, parce que ab baarakat boo jàngee mu kontaan yëkkati dara jox la, ëllëg mu gis la feneen, moom kat xolam dina jeex.
Dëgg la.
Te xalaatu ko loolu. Donc nag ñu ngi ñaan suñu borom doolu ñu dimbali ba ñu mel ni sëriñ bi bëgg, te di lancer ñëpp message ñu gën a moytu méfier bu baax a baax a baax ngir li ñuy def.
Après vidéo bi lan lañ mën a xaar, album, production ak yeneen ak yeneen?
Waaw, kon nag man sax damay profité foofu di lancer message pour ñi nga xam ni bëgg nañoo jàpp ci carrière bi, ñoo xam ni Papa kat ab ndaw la boo xam ni dafa opté ngir doon dara ci réew mi. Parce que boo nee artiste kese Wala nga wax loo xam ne dafa personnel, day mel sa bopp kese moo la ñor. Ndax ñaan nañ Yàlla dem bay, parce que man li ma gën a fonk mooy social, dama ko fonk. Te daf chaque jour damay wax ni saa bu ma demee ba li ma bëgg ci carrière bi ma am ko, damay dox ci social bu baax a baax. Ndax gis naa ni nit ñi li tax ñuy jaay suñu ngor wala ñuy def yenn choses yi yëpp, ñàkk moo ko waral.
Ñàkk baaxul.
Ñàkk mën a seen bopp.
Ñàkk ay noonu waaju baax.
Waaw kay, moo tax dama ne nag mbir mi faaw ma yegg ci fenn fi. Album yi mu ngi suñu kanam ak lépp, waaye dañoo bëgg mu nekk ci condition yoo xam ne dinañ ci gis suñu bopp bu baax a baax ba mën a def social bi nga xam ne dañ koy def.
Kon daal yàggatul, li ñuy xaar mooy ku ci teg loxo. nga Mën ko génnee, mu mën a yegg feneen.
Ku ci teg loxo. Surtout loolu. Donte nag
Diaspora bi yaa ngi commencé am ay contact ak ñoom.
Waaw, surtout loolu, ñoom moom maa ngi leen di nuyuwaale. Parce que boo xoolee mbir yu mujj yi yomb na à cause de ñoom. Maa ngi leen di, waaw, du ma tudd tur nag, waaye maa ngi sant ñëpp. Ñoom ñooy jàpp ci kii bi, dañ naan Papa Wade ana son màggal gi, man ko maa ngi ci. Demal nga defi son am, demal nga defi clip, kii ni lii ngay def, kii nii laay def, kii ne lii laay def. Xam nga loolu tamit boo xalaatee ki tax ñu koy def, di nga tax gën leen fonk. Te di wax nit ñi tamit ñu fonk seen nit yi nga xam ne dañuy jàpp ci ñoom. Parce que nit ki buy sonn ci yow, bul nangu mu gën la gore. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di gën a féddali sama cofeel ci yéen ak sama colère ci yéen. Di leen wax ngeen dolli ñaan rek, yéen ngeen nekkal ñu foofu, ñun li war ci aar bi yëpp incha Allah dinañ ko def.
Ñu ngi ci màggal gi tey jii, par rapport ak ki nga xam moo di borom màggal gi. Xam naa ne bind nga ci moom denc.
Wallaay ndeysaan.
Boo ñu doon mooy ci moom tamit dinañu neex trop. Parce que boobu la ñu bëgg a tëjee acapella yi.
Son bu mujj bi.
Waaw.
Ok, voilà.
Nañ sant Yàlla, santale Bamba, màggal gi ñëw na cey Sexi Bamba. Nañ sant Yàlla, santale Bamba, màggal gi ñëw na cey Sexi Bamba. Yàlla ko sant, danañ ko sant, ku yabbu sant cey Sexi Bamba. Yàlla ko sant, danañ ko sant, ku yabbu sant cey Sexi Bamba. Bégal na Yàlla, bégal yonen ba, bégal na mboolem kuy sant Yàlla. Bégal na Yàlla, bégal yonen ba, bégal na mboolem kuy sant Yàlla. Danañ ko sant, danañ ko màggal, danañ ko santal Yàlla ci màggal. Danañ ko sant, danañ ko màggal, danañ ko santal Yàlla ci màggal. Murit yi fax leen, jëm leen ci màggal, màggal gi laa yem cey Seexi Bamba. Fépp fu mbooloo daje di booloo, na njéema booloo waxtaane màggal. Fépp fu mbooloo daje di booloo, na njéema booloo waxtaane màggal. Màggal gi ñëw na, sant gi ñëw na, mbégte mi ñëw na cey Seexi Bamba.
Waaw, lii daal laa defoon ci màggal gi.
Macha Allah.
Xam nga texte dafa jiitu lépp. Texte boo xam ni maanaam samay way nii, am na kilifa yoo xam ne nee nañ ñoom daaw ñu déglu ñàng mu am ay xiin. Buñ ko demee ba commencé di ko déglu, c'est à cause de moi. Ndax man samay way fi ma ko jëlee ak texte yi fi ma ko jëlee, waaw. Ndax day laaj xam-xam. Day laaj nga am ñoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu boobu, ngay collaborer ak ñoom. Air daal laa xam ne kenn du ma ko fentel, waaye texte moom dinaa permettre comme xam-xam, waaw, mu daal di may jox avis, te bu ma joxee dinaa ko segg, xoolaat ko, lu ci jar a yokk ñu yokk ko ci, lu ci jar a wàññi ñu wàññi ko ci. Ndax lépp looy wax dañ ci war a mën a sukkandiku, te dinaa leen laaj li ngeen bind nii fan ngeen ko teg, pour buñ ma laajee mu mën a sukkandiku, waaw.
nga mën a ko Absolument, vraiment man maa ngi la gisee ci internet bi, TikTok laa la gisee, dem Instagram ñu jël contact, mais depuis ba gisee gis naa évolution, gis naa qualité bi nga xam ne aussi tamit ci nga bëgg a liggéey, te am nga différence par rapport ak yeneen ñi nga xam ne ñooy def maanaam ay jàng ak yooyu noonu. Li ma lay wax rek mooy bul bàyyi, nekkal ci lancé bi nga nekk, gën a la persévérer, gën a ci liggéey, gën a structuré rek, Yàlla baax na ko, di Sëñ Tuubaa dina la fay.
Ak sa
Waaw, ma bàyyi la nga tàggatoo ak ñi ñu doon seetaan.
Waaw.
Comme que jot amul.
Wallaay wallaay ndeysaan, safari de xam naa ne.
Waaw.
Bu jógee fii maa ngi war a jënd ci kanam tuuti ay 17 heures. Dem ci safari. Xam nga fi mu toll nii moom, mën naa ne si weer yëpp suñu weer la, mais weer yi da cee raw.
Waaw.
Safari moom dafa bëri lool. Di masow ñi nga xam ni tamit ndox mi dafa nangu seen kër yi. Maa leen di masow bu baax a baax a baax. Papa mu ngi leen di masow bu baax a baax, di ñaan suñu borom jënd leen jafe-jafe yëpp rek.
Amiin.
Ba balaa déwén ngeen am ci dëkkuwaay yu baax yi, barkeb Sëñ Fallu. Maa ngi ziar mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi seetaan di bàyyi xel site bi Seneweb, di wax koo xam ni rek jotagul abonné na abonné. Ndax fii yu am solo rek la ñuy jàllale. Di la sant yow tamit ci acte bi nga def.
Bégg nañ.
Waaw, da nga taxaw ñaari taxawaay, taxawaay grand frère, taxawaay mbokku taalibe. Donc loolu ñu ngi la ciy saluer yu baax a baax, di ñaan suñu borom defal lépp loo xam ne rek moom nga yéene.
Amiin.
Di ziar sama waajur bi nga xam ni, sama ñaari waajur, sama papa ak sama yaay. Sama yaay aussi tamit maa ngi koy sant bu baax, ndax li lépp moom la. Sama premier clip moo jëndee 50 000 li ma acca.
Yaay booy, ziar nañ la bu baax.
Koy ziar bu baax, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam.
Amiin.
Ak waa Caaroy bi ma jógee, maa leen di ziar, di leen masawu tamit ci tiis yi fi jot am ci diggante bi.
Bëri na.
Waaw, di ñaan suñu borom xaaral àjjana, barkeb suñ Fallu.
Waaw, di sant tamit sama waa ji Mame Thierno borom daaru.
Borom daaru.
Di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, ak di sant ñi nga xam ne ñoo jàpp ci son yi, di ma di ci awu. Ci mel ni Modou Sarr, Cheikhouna Loum, Cheikh Mbacke ak Demba. Maa leen di ziar bu baax, di sant fépp fu soppe nekk. Baye Jim ñu nekk ci staff yi ak Papa Ndiaye ak gars yi yëpp, maa ngi leen di bégg bu baax a baax.
Waaw, kontaan nañ daal ak sa di la bàyyi rek nga delluwaat ci safar yi, parce que programme yi dafa bëri.
Wallaay maa gën
Yal na Yàlla def ci xéewal bu baax a baax. Papa Wade lañ dalaloon tey. Gis nga ni lañ koy defee fii ba màggal gi di jeex, ba bu jeexee sax dañuy ko ne di leen fësal, parce que war ñu xaar rek màggal jot pour ñu mën ko invité, parce que man ba ma koy contacter pour invité ko sax, màggal jotul woon.
Wallaay du woon màggal.
Donc il faut que ñu leen di wane, parce que du màggal rek a tax ñu war leen a wane, dañ leen war a wane chaque jour, parce que li ñuy def c'est du bien. Donc lu baax dañ koy fësal. Jërëjëf, merci beaucoup Papa Wade, yàlla na Yàlla taxawu la, carrière bi gën a yokku. Merci beaucoup à Bilal moo yoroon caméra bi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, ba beneen yoon ci Seneweb.